MC Bawal activiste la. Du gisee dafa am loo xamee ni dama koy ñaan kilifa yi nga xamee ni que ñoom ñoo nekk Touba, ñu jël si ay responsabilités yu mat sëkk wala ñu gën koo yokk.
Naby Vision.
Parce que ku ne xam na ni caaxaan yi nga xamee ni dañu koy gis ci nit ñu bëri ñoo xamee ne ay nit yi àdduna képp lan di ko def ci màggal gi, dafa war a dakk, dafa war a dakk. Te mënuñu chaque année bu kenn ñëwee fexe ba lijjanti li nga lijjanti, après màggal gi nga jéem a créer bës, ñu wax ci wax ci, déwén keneen def ko. Loolu dañ ci war a jël ay matukaay yu mat sëkk sëkk sëkk, parce que sëñ bi wootewul ay caaxaan. Ku ne xam na ni Maam Ndiaye Savon ak ñi mel ni moom ni ñuy doxale ci màggal gi, lenn waralu ko lu dul bëgg a créer ay caaxaan. Te loolu dañ cee war a jug, parce que dafa am ñoo xam dañoo nawloo yoonu murit, nawloo màggal gi. Kon képp koo xam ne da nga ñëw pour màggal si, da nga war a fexe ba ne ci sart yi nga xamee ni képp ku la gis dina ci nawee Serigne Touba. Parce que kenn mënu cee yàq dara rek de, ku ci def sa bopp nga yàqal. Bu nee nii ku jug nii am naa kër Touba, bu màggal nga woo caaxaankat yépp ñu dajaloo sa kër. Parce que dafa am ñoo xamee ni li leen indi, li ñu bëgg a créer mooy xam na ni suuru màggal gi benn artiste du tëgg, benn boîte du tijji, ñu ni suñ ndoogee Ndakaaru amuñu lu ñuy def, kon nan dem Touba jëm fa créer lu mel noonu. Te loolu dañ cee war a jug, nan waxante dëgg. Ay caaxaan baaxul. Su nee nii site internet yi nga xamee ni ñoom bëgguñoo wone dara dara lu baax lu dul ay caaxaan képp ak ay vie, ñu jël seen bagage yëpp dem dékk leen caméra yi. Loolu dañ cee war a jug, nan waxante dëgg, caaxaan baaxul. Man damay ñaan kilifa yi nekk Touba, su màggal wala tey jub si, ñu jël ci ay matukaay yu mat sëkk. Kenn koo xamee da nga ñëw pour caaxaan fii wala pour jéem a sensé màggal gi, ñu jëlee la fii. Loolu mooy dëgg. Maa ngi ziar gars yi, MC Bawol, artiste rappeur activiste. Waa di wax ni que ñi nga xamee ni dañoo ñëw ci màggal gi te dara indiwu leen fi, ñëw Touba lu dul seen mbumbaay yi ñu nekk woon Ndakaaru ak soow biis li ñu fa nekk woon ci ay caaxaan képp. Bisu màggal gi ñëw, ñu foog ni ñoom màggal gi war nañ cee mën a profité. Parce que gis naa fi ñoo xamee ni xam nga Serigne Touba ñëpp ko bokk te safar gi ñëpp la woo, mais sëñ bi wootewul ay caaxaan, wootewul ay folklore, wootewul ay tappale. Parce que ku ci mel ni Maam Ndiaye Savon gis naa ko ak ñeneen ak ñeneen, mais ñooñu boo demee seen kër ak seen dal yi da ngay xam ni ñii li leen fi indi du màggal, nañ waxante dëgg. Mais li leen fi indi mooy soow bis bu ñu nekk woon Ndakaaru, ñu xam ne màggal gi dafa nekk bis boo xamee ni àdduna bépp dañu koy bàyyi xel, ñu ni dañuy profité ci loolu pour gën a yokk seen buzz, gën a yokk seen succès. Alors que màggal gi loolu taxu koo jug.
Naby Vision.
Fii Touba kenn waru fee ñëw di caaxaan, nañu waxante dëgg. Am na ñoo xamee ni màggal ñoru leen, caaxaan moo leen ñor. Parce que boo demee seen dal yi, li ngay gis Ndakaaru yëpp da nga ko fay gis. Ña ngay gis Ndakaaru nga xam ne ci ay caaxaan képp la ñu nag, ñooy ñëw seen dal yi continuer fa seen caaxaan yooyu noonu. Loolu nag dañ cee war a jël ay jumtukaay, dañ cee war a jël ay jumtukaay. Parce que am na loo xamee ni kenn ñimewu koo def Màkka. Am na loo xamee ni aji bu jotee ñay dem, am na caaxaan yoo xamee ni kenn waru ko faa fésal. Te sëñ bi yonent bi kese la daan roy, nan waxante dëgg, kese la mu daan bu sañoon dëkkam bi day mel ni Màkka. Kon ñi fiy ñëw ni dañuy màggal ci te sëñ bi tax leen a jug, nañu bàyyi seen caaxaan yi, nan waxante dëgg. Lii nag dañ cee war a jug. Su màggal ñëwatee ñoom ñëpp ñoo xamal leen ni leen fii woote wuñu fi mumbaay, woote wuñu fi tànn beer, woote wuñu fi sabar. Li fi woote mooy màggal bisub Serigne Touba bi. Na ko waay mën a defe ci berne nag def ko, mais nga xam fi nga war a yem, ah nga xam fi nga war a yem, nan waxante dëgg.
Salaamaaleykum. Tem nag ñu ne ma Wilane lii sa yoon nekku ci, mais murit ñi lay waxal li moom sëriñ bi war na cee jug. Waaw, mais duñ wax ak jigéen ñii nii nekk ci internet bi. Màggal ak sëñ Touba gi du nii solo ko simi concurrence. Mame Ndiaye Savon xaw ma ak Fatou xaw ma nan, beneen jigéen bi nu mu tudd Fatou Mbub, Mami Cobra. Mais jóg leen ci lii, murit ñi jóg leen ci lii, waaye lii màggal gi lii weesu na lii. Concurrence kii moo dàq sànce kële nangam nangam, déedéet, newuñ ci lii. Da ngeen dem ba da ngeen ci bëgg a boole lu ëpp quoi. Nañ faw ñu arrêté seen yii. Màggal ak suñ Tuubaa gi du xew, du solo ko simmi gàddu valise lagar-lagar yi dem di solo ko simmi. Bañuma leen, jotuma yéen dara, mais ni ngeen koy defee façon bi moo ëpp quoi. Nañ arrêté, nañ arrêté lii nag. Yéen murit ñi yéen a ciy jël num tuddati quoi, sinon danañ yàq turu màggal gi. Waaye lii mel ni ay lawbe solo ko simmi di num tuddati. Màggal ak sëñ Bàmba gi dafa ëpp lii ci li ngeen nekk nii. Bu ngeen amee xaalis bu ngeen di wane woon, dem leen ngeen joxe ay bernde, ngeen def ay xiiwal, loolu baax na.
Mais li ngeen ci bëgg a boole concurrence goo xam ne kenn ku ne wax fii jël fële, yéen a ko def comme sabaru lawbe. Arrêté leen seen yii. Man nag bu yeboo ñu ne ma Wilane dal dugg ci loo war dugg, mais lii man dama su ma gisee dëgg mënu ma koo noppee quoi. Waaye nañ ñii soof nañ trop waay.
Ziar naa leen sama gaay yu baax. Ma waxati caga ji sew ji ñëw ne waxati na, sama yoon nekku ci yéen. Lii may wax ni, kàddu yi may wax, ñi mu concerné ñooy waa Touba. Yéen lay alerté. Alerte bii nii def nag, bëgguñu màggal gi jàll, ku ci nekk génn di def vidéo di am lu muy naqarlu si li nga xamante ni mooy màggal gi.
Naby Vision.
Ndax fan yi yëpp yéen a ngi dégg ku ci mel ni Mame Ndiaye Savon: am naa kër Touba, sama màggal gi, waaw, góor ñi laay dénk wàllu waañ ba, jigéen ñi fii jaxase. Lu ma leen di wax mooy yéen waa Touba, jël leen seeni matukaay bu baax a baax a baax si ñi nga xamante ni ñoo ñëw di màggal si genre nit yu mel ni Mame Ndiaye Savon. May ngeen leen opportunité ba pare ubbil ngeen leen Touba. Mu kañ ngeen leen ubbil Touba? Mooy biñ demee ba am kër Touba ngeen leen ubbil Touba. Léegi nag màggal gi ñoom jëlatuñ ko li nga xamante ni mooy la Serigne Touba woote woon, mooy di wàccee ay kaamil, di jàng alquranu karim, di def li nga xamante ni mooy ay bernde, di bégal ay doomu aadama. Ñoom jàppee wuñ loolu màggal, jàppee wuñ tuñ ko loolu. Li ñu màggal si ñoom mooy jaxasoo, xumbaay, mbumbaay, sañse, takk ay gerefaas, nekk ci dëkk bi di lambar lambari, di def li nga xamante ni Serigne Touba bu fi nekkoon du ko may benn doomu aadama mu koy def ba si ay njabootam. Loolu nag bu leen nangu di ko may ñii. Kër gi nga xamante ni mooy kër Mame Ndiaye Savon, jël leen ci seen matukaay. Lépp li dugg ak li génn ak nit ñi, seen soli nit, seen doxalin ak lépp ci biir kër gi nga xamante ni mooy fi Mame Ndiaye Savon di nekk ak ay nitam, surveiller leen ko bu baax. Lu ma leen di wax ni nag lu leer la. Bu fi benn màggal jàll nag ngeen génn di am lenn li ngeen di naqarlu, ay vidéo di génnee fii, ay leneen di génnee fii, ngeen koy naqaru naan Serigne Touba waxul woon li, Serigne Touba waxul woon lee. Serigne Touba yéen la fi bàyyi, yéen ay njabootam, yéen ay bëtam, yéen ay tànkam. Kon lépp li nga xamante ni moo xew si bésu màggal gi dëkkam bii, na ngeen ko surveiller bu baax a baax a baax a baax, parce que ñii ay nitu seytaane lañ, ay niti iblis lañ, ñëwuñu ngir màggal. Am na ay jamono, am na benn femme bi nga xamante ni da daan jouer théâtre si théâtre yi di xew rek, ñëwoon yéeg ci soorool ba ba ca làmp faal ba, te lam soloon dara baaxul ci, yiwul, wàccaat vidéo yi viral, ku ci nekk jóge Touba génn di ko naqarlu, fekk c'est trop tard. Lii nga xamante ni mooy màggalu Serigne Touba bi ak dëkkam bi, nu mu leen ko bàyyee, sante leen pour ngeen sàmmee ko noonu, na ngeen ko ko sàmmee, na ngeen ko ko wormaalee noonu. Genre Mame Ndiaye Savon gii nag, bu Serigne Touba nekkoon Touba tey jii ni, man am naa yaakaar sax du nangu genre jigéen yu mel ni Mame Ndiaye Savon yi di dugg Touba, parce que soxlawut leen, parce que amaluñ ko benn njariñ. Ñii nag bu yeboo ngeen surveiller leen bu baax a baax a baax a baax. Lu ma leen di wax nag xam naa ko bu baax, te lu leer laa leen di wax. Ñëwuñu ngir màggal, ndax lu Serigne Touba santaane ci màggal ñoom juguñ pour def loolu, leneen moo leen fay indi. Na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax nag.
Naby Vision.
Touba am na lépp. Boo bëggee guitare demal ci Soxna Ayda Diallo, boo bëggee mbula cegit demal si Buusa Ketchup, boo bëggee solo sumeeku demal si Maam Ndiaye Savon. Bu dee nag Yàllaa la ñor, jàpp julli jaamu Yàlla, demal jumaay Touba. Bu la alxuraan ñoree ak i xasida nga dem si isbu yi, dinañ la jàngal xasida yi doy sëkk. Barke Serigne Touba. Touba am na lépp, jàmm rek a fi am. Barke Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Amadou Rafaay Mbacke, jërëjëf Serigne Bass Abdou Khadre. Touba am na lépp. Boo bëggee guitare demal Mbour ci Ayda Diallo, boo bëggee mbula cegin demal si Buusa Ketchup, boo bëggee solo sumeeku demal si Maam Ndiaye Savon. Boo bëggee Yàlla nag da ngay jubali jumaay Touba ja, di jàpp di julli di jaamu Yàlla. Waaw, boo bëggee xasida ak alxuraan demal si isbu yi, danañ la ko jox ba mu doy. Yaay xool sa bët bi nag foo koy teg, foo ko bëgg a teg rek teg ko fa. Yaay choisir sañsee la ñor wala mbulla cëgin wala guitare wala julli jàpp julli jaamu Yàlla wala jàngum alxuraan ak i xasida, yaay choisir.
Képp koo xam ne jot nga vidéo bi nga partagé ko, yaatal ko. Maa ngi ñaan nga dugg si ñaanu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moom la wax ne wa kullu man xaddama nii aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara. Li mu wax suñ borom ne ko képp koo xam ne siyaar si na ma sama dëkk bii di Touba, maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala nga jéggal ko bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj. Képp koo xam ne partagé nga vidéo bii rek, yàlla na suñ borom dugal ci ñaanu Sëriñ Touba googu. Képp koo xam ne màggal si nga, yàlla na la suñ borom delluwaat ci jàmm ak salaam insha allahu rabbi. Mbokk yu baree bari nag njuumte daf leen di dal ci baatu màggal, rawatina nii nga xamee ne màggal gi su ko defee ñenn ci mbokk yi, rawatina soxna yi, ak njuumte gu rëy rëy dana leen dal ci seen diggante ak sëriñ bi. Ndax sëriñ boobu ñuy sant la Yàlla bay wane àdduna, moom de wax na ne yunaaji bil quraani sukran lahu bihi xalaa xifsihi dahban wa arjo bihi xibba. Sëriñ boobu waxaat ne kitaabun xasiisun laa yuraaqihi xaabidun, waxaat ne kitaabun karimun min karimin mukarrimin. Lépp lu mu daan dugg lam ca njëkk a jiital mooy alxuraan ak xasida.
Ak lépp lu baax. Waaye nag dafa woote ne nañ ma sant la Yàlla, digle na nañ jaamu Yàlla ci bis boobu, waaye nañ berneel mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñëw ci lu dagan. Kon nag yow mi nga xam ne jël nga sa alal def ko ci màggal, lu ko gën a baax si àdduna amul. Waaye ndax ni nga ko defee sëriñ bi nangoo ko noonu, loolooy wax ja. Mbokk yi, lépp luy àdduna Sëriñ Tuubaa set na ca wecc. Kon lépp lu nit di defal sëñ bi dugal ci àdduna ba mu xam loolu Sëriñ Tuubaa génn na ca. Ndax ku demoon fekk ko ca maa yomba ba mu sampee bantam ya te doon wax ne raditu xanil mawla taxaala lësi rabba, kon ak ba mu sampee bantam ya commanda ba dindi ko yalli sey moomee di xuloog moom. Kon ku fekkoon sëriñ bi foofa da nga xam ne lii ngay def sëriñ bi bu la fi fekkoon nga sensé saw doxalin.
Naby Vision.
Te lépp looy def xam ne bu Sëriñ Tuubaa ñëwoon nga nëbbatu wala nga saas saw doxalin, xam ne loolu bëggu sëñ bi. Te bari na ñoo xam ne màggal gi ñoo ngi ciy boole loo xam ne bu Sëriñ Tuubaa ñëwoon luñ taxaw ci kanamam ne ko dañ lay sant la Yàlla. Kon mbokk yi, nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax seen diggante ak sëriñ bi ak warma yi ñu ko war a jox. Sant mooy jàng alxuraan, xasida, lépp lu baax ak berneel mbokk yi ñëw ñu lekk ba suur, naan ba màndi, ñi àndandoo jaamu Yàlla, sant la ko sëriñ. Waaye lépp luy puukare, lépp luy àdduna nañ ko wàcc mbokk yi fañ jóge ba buñ delloo fekkuwaat ko fa. Waaye bu ñuy ñëw di wuy seeti sëñ bi nañ bàyyi àdduna seen ginnaaw. Àdduna amul solo, luy jeex la rek. Man amila saalihan fali nafsi, képp ko def lu baax suñ borom fay la ko, waaye képp ko def safaan it du la mucc. Te lenn lu baax nag mënoo koy def ba pare jël loo xam ne suñ borom da koy aay di ko ci dugal, loolu yan wut maanaam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Màggal Tuubaa nag waxtaanewaat ko jot na, càmbar ci lu bare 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 bare, ndax dafay mel ne fi ne nekk folklore ba moo ëpp. Kenn ku ne ñëw ak say tiktokeur, nangam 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 Mbàkke, nangam Mbàkke. Gëm naa ne Serigne Touba Seex Xaadim bu dellu si woon màggal gi da koy fomm ci nii ñu koy defee nii ci Touba. Kon loolu war nañ ci bàyyi xel. Ku mel ne soxna Momy Kébé mii, taxawaay bi mu am ci màggal Touba bu ko ñëpp amoon, yaakaar naa ne noonu lañ bëgg màggal Touba. Lottal ay nag, lottal ay giléem di ko jox jaami Yàlla yi. Maanaam gisoo ko benn folklore ci moom, doo ay or yum takk, du lenn lum takk, te ñoom ñi koy takk ñëpp moo leen ko ëppale, moo leen ko ëppale fuuf, te gisu leen mu koy def. Kon loolu war naa mat a bàyyi xel. Waaye nag Touba day mel ne maam lan gën a tere ca dëkk ba, ña koy def ñoom lan gën a fonk. Man loolu nag jaaxal na ma moom. Moo xam mbërëm làmb la, moo xam footballeur la, moo xam.
Gaay yi sa bëgg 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 baa xam ne màggal gi jot na nu taxaw in seetluwaat màggal gi, ndax nii la ko sëñ Touba daan màggalee, waaw wala déet, wala ka ay dëggi dëggi taalibe sëriñ Touba, wala ay dëggi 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 taalibe sëñ Fallu Mbàkke, wala ay dëggi dëggi taalibe sëñ Saaliw Mbàkke, ndax nii lañu ko daan màggalee. Màggal gi sëñ gi dasee taamu berneel yi, yor sa kër ba yam sax, teg sa ay mbana fa mu tollu. Yaay faal yi génn takk seeni ndigg, sol seeni yére yu doyadi. Baay faal yi duñu def sax aw ay dàll, tànki nen la yaa dee. Taalibe murit yi tànki nen dugg ci biir xewal gi di jàppale yaay faal yi si xewal gi ñuy préparé ngir jox ko askan wi ak jaamu Yàlla yi. Yii di jóge dëkk ba dëkk di ñëw Tuuba ngir safonteel ak seen ab sëriñ di sëriñ Tuuba. In war a mën a wane ñun jigéen ñenn ñi fay dem di def ay sëfa yu rëy gudd lees tisi ya seer takki collier wu oor ba sa baat diis une déeta waay u laal saw xef ba mel ne basang jeexale kay weeya mel ne nag aw u mel ne nag kànganaa une daxala màggal.
Naby Vision.
Neew ma màggaloog de, waaye sax màggal dala xaw a des ak taalibe. Man ab taalibe Cheikh la ma lam ma bon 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 damay ormal màggal Tuuba, ormal gàmmu Tiwaawan, ormal gàmmu ñaseen yi, ormal gàmmu kunta kunta yi, ormal appel ab laayeen. Ndax nag benn jour la rek te màggal Tuuba 10 heures mu jeex. Am na ñaa xamante ne tey si guddi la dem, xëy suba mu nekk màggal, màggal gi jeex 10 heures ña teguwaat si yoon bi ñibbise si jàmm. Mais li nu gis nii bana phénomène la. Man nag je suis un peu philosophe pour que certains ou bien certaines personnes bañ a am benn étiquette de vision bi ñuy si man. Man bëgguma kenn Kenn bañ a diingat na ñëpp a diingat, mais lal ma war a wax dal ma kaa wax. Je suis un peu philosophe, mais gëw ma lii gars yi gëm. Man quand je man taalibe Serigne Babacar Sy la ak waa si waa Koskas Tëngéej baax na la ma bokk fa la ma dem adhéré. Mais quand je suis c'est xabrub Serigne Babacar Sy, j'ai les larmes aux yeux. Étant jigéen gi ma doon, bëgguma sañse, bëgguma dara lu dul sol sama yërëb Koskas taxaw la wax ak jaamu Yàlla yi la jóge dëkk ba dëkk ñëw bëgg a gis sëñ bi ziyaare ka, te mu ngi si ab dëggam, néegu dëggam. Mu amoon si nag ñenn ñaa xamante ne taxawaay googu lañu war a am fële sa Touba, mais ñi la concours ay sañse ya riis, le concours ay or ya rafet, le concours que ne ma daa dressé. Te ñun safaw Touba safaw ñu ay dressé na xéwal gi nan ka togg si togg ma xol ma set, ña joxe berndeel yi si xol ma set, mais pas ay dressé fii de gauche à droite. Ça c'est autre chose. Moi je crois pas à ça. Moi je crois pas à ça. Moi je suis une philosophe très conne. Man que li ma gëm mooy li ma gisoon ñu ko daan màggalee ba njëkk, te vidéo yooyu du fa jóg. Falim tap ay années 60 màggal yi dineen gis ni mu daan doxee. Il faut aller sur les Google ou bien YouTube, peut-être vous allez voir les vidéos des màggal des précédents de années 60 et quelques, nan lañu ko daan màggalee.
Naby Vision.
Mais may mbokki jigéen nag, kaay leen nag nu waxtaanee ka fii. Peut-être ñenn ñi dinañ si mer, ñenn ñi dinañ si frustré wu, mais bëgguma kenn ka xamante ne après daal tuutal sa bopp. Te am na faa xamante ne tollu naa fa, gis naa ak ndaw bu tolloo ci ut dala am lu bëri la moom moytu balaa mu naan wala ñeneen xamoon nanu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.